Yegg si nañu ci yéenekaay yi, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, taal bu taw a tàkk fu ne la nga koy xambee. Walf Quotidien li jëm ci industrialisation mim réew di Sénégal ak Bassirou Diomaye Faye, ba léegi mbir mi waxtu wuñ toogee conseil des ministres dinañ ci waxaat, waaye dafa mel ne dañoo soppi fem ginnaaw blocage yoo xam ne yéenekaay bi di 24 heures gis na ko ci industrialisation bu Sénégal. Àllarba ju ne conseil des ministres, Bassirou Diomaye Faye wax ci industrialisation, gis ni moo mën a sëqali mim réew di Sénégal. Te boo xoolee projet bi, ci loolu la ñu tënk, waaye industrialisation boobu leen lan moo ko téye? Waa tey ji buñ ko doon def, nan lañ koy defee ak naka la? Ndaxte mim réew di Sénégal, ngir mu suqaliku, rawatina ci wàllu xëy, ci wàllu koom, faaw ñu dem ci industrialisation. Lan moo teqatal mbir mi? 24 heures ne kii di Bassirou Diomaye Faye ak Sonko, li ñu war a def mooy takku taxaw ba képp koo xam ne yaa ngi leen di teqatal ci mbiri industrialisation, ñu teggale teg fële, liñ bëgg a def ñu def ko. Ndaxte buñ bëggee koom ak mim réew di Sénégal soqaliku, faaw ñu taxaw ci lu mel noonu le. Secteur industriel boobile, mbir maa ngay gën a teng. Noonu la ko Le Quotidien waxee di gaay ma jambal jaañi na li jëm ci wàllu agroalimentaire, wàllu mbay mi ak bay li ñuy dundee. Loolu faaw nguur gi taxaw ci, te industrialisation mooy li ñu ko mën a may di bay dundee. Bay dundee googile moom la nguur gi sukkandiku taxaw ci ne bis buñ ko mënee farataal ci mim réew di Sénégal ba taxaw ci ba am ci ay ndam, dina tax njëg yi mën di wàññeeku ci mim réew di Sénégal. Bay dundee googile du yomb nag fekk amuñu koppar yoo xam ne moo koy doxal. Yéeni kaay bi di Sud Quotidien jox kàddu Mabouba Diagne, wax ni mbir mi tey jii bu yéexee wala boog mënagul nekk ba tey jii di financement jëm ci wàllu mbay ci mim réew di Sénégal. Lan moo ko téye? Mooy ay koppar. Koppar yooyu le fekk ay at, Mabouba Diagne nee na lu toll ci 1265 milliards ci kopparu CFA lañ ca fas yéene def. Bu dee koppar yooyu yëpp dugg na, dina tax mbay mi mën a jàppandi ci mim réew di Sénégal. Ci yéene kaay bi di Sud Quotidien, mbay nag ku ko wax wax wàllu suuf, suuf soosile ak maire yi liñ ko yoree ak a caxat-caxatee gi. Yéene kaay bi di la mandaane ginnaaw dogalu yenn ci député jógal dogal ni lii di séddaleeg suuf ci mim réew di Sénégal dana ko war a foqati ci loxoy maire yi di ndey ji réew bokk moomeel yi. Yéene kaay Aliou Sow bi ne jamono yi jaaxle am na jóge fu ne ci wàllu suuf. Suuf nag buñ ko waxee, xel dem ci CDC di Caisse de dépôt et consignation, Habitat SA. Yéenekaay bi di Évidence ne ginnaaw dogalu jële fa yenn ci liggéeykat ci départ négocié, lan moo nekk ci ginnaaw loolu le? Yéenekaay bi dellu si na ci, ndaxte sëb la la ko bënn mu nga ca biir. Ñu dugg biir ARTP jëm ci wàllu téléphone ak puce yi ñu war a identifier. ARTP nee na faaw ngeen identifier seeni puce yi ci yéenekaay bi di Évidence. Ci yéenekaay bi di Réew mi Quotidien ñu ne li jëm ci téléphone yi ak ñi am puce te kenn xàmmewul kan mooy borom ak nan la ko yore ak nan la ko amee. ARTP ne appal na leen 31 ci weeru mars atum 2025. Képp ku am puce te identifié woo ko di numéro téléphone, dinañ ko dagg wala ñu nangu ko. Du nu nangu ku leen suul te deewaguñu, ñoom waa opposition bu Sénégal. Yéenekaay bi di Laas ne ñoom opposition boobule ña ngay bañ ku leen tër rendi leen. Laas ne Idrissa Seck ak Khalifa Ababacar Sall taxaw nañu fa seene lank bañ ci kanamu nguurug Jomaay. Ñoom waa FDR di Front pour la défense de la République, lu ñu yàkkul Ousmane Sonko rek ci yéenekaay bi di L'Info dañu ko fàtte. Wax nañ ci mbiri reddition des comptes ne bëgguñu mu doon ab règlement de compte. Mbiri Farba Ngom, reddition des comptes la wala règlement de compte? Yéenekaay bi di Source aané ñii di ay avocat wu Farba Ngom yi bëggoon a daje ak taskatu xabaar yi bind ordre des avocats ngir mu may leen sañ-sañ ñu def ko. Source aané boobu ak tey ji avocat yi Farba jote gunu këyit gi leen di may ñu mën a janoo ak taskatu xabaar yi. Lat Diop dafa wopp, dafa feebar, loolu la yéenekaay bi di L'Observateur wax. Moo tax ñii di ay njaga ñaaleem ak i avocat am bind nañu parquet financier bi ngir mu yónnee ab docteur Lat Diop ca kaso ba. Ki mu fekk ci kaso bi di Ndella Madior Diouf, ginnaaw ba mu duggee ci kaso ak tey jii, moom mi jiite woon kër yërmande. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne Ndella, xale yi mu yoroon ginnaaw bañ ko tëjee kaso, ñaar faatu nañ ci, ñenn ñi dénkaane lañ leen, ñenn ñi delloo nañ leen seen njaboot. Li tey nalaw ñenn ñi mooy ñi amee feebaru nalaw. Lanu yéenekaay bi di La Soleil di wax, def ci gëstu bu yaatu ci ñi ñàkk nalaw ak lan moo koy indi ak lan mooy tax nit du nalaw. Sunu jantum réew mënuñu koy niital, mi ngi mel ne kii niitu ci yéenekaay bi di Source A. Moom Papa Thiaw di entraîneur équipe nationale bu Sénégal ci match bi muy waajal tun diggante ak Soudan ak Togo, moom kookale di Pape Thiaw am na ay gan yu bees ku ci mel ne Yohan Diouf bu Reims, Ilay Camara bu Standard de Liège, Antoine Mendy bu Nice, Tidiane Niass ak kii di Assane Diao ba nekkee ca Italie te di doomi Sénégal ak Espagne. Moom Assane, ñëw gum fas yéene ñëw ci équipe nationale bu Sénégal tax na waa Espagne yëpp yëkkati seen kàddu di telli telli ci yéenekaay bi di Source A, ndaxte dañoo jàpp ni Sénégal dafa foqati kii di Assane Diao ci ñoom. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne waxuma la foqati, waaye ñëw Assane Diao ci équipe nationale bu Sénégal dafa yëngal Espagne, dafa mel ne asamaan si moo daanu si seen kaw. Moo tax këru taskatu xabaar ak internetu espagnol yi ñoom ñëpp ña ngay wane seen mer ci li Assane Diao ñëw ci Sénégal. Yéenekaay bi di Marca jàpp ni Assane Diao, Sénégal da ko sàcc ci ñoom. Ma ne waa Espagne, waay waay, nanu tey sa dal te xam ne ab gaynde moom bis bu ñibbitee ci réewum teranga jaanam wàcc na, dina mel ne rek giréem bu ñibbi gànnaar, du jaaxal kenn, ndax fii moom moo gën a neex fee ne.